Waaw, ma te fàttali koy maam dafa sonnoon ci nasaraan garab buy bu meññee reen yaa tax du ma ti fàttali ko. Waaw wi en kon segam ne na la. Waaw, loolu weesu na. Waaw, moo ne duma te fàttali ko.
Salaamaaleykum njabootu ñëwoon démb, ñu dellu si di am mbégte di àndaat ak yéen. Nañ leen ko waxe woon, xam ngeen ñëwoon démb dafay def actualité. Barki démb bi ñuy recevoir Cameroun, dama ni dañuy jëli Bouba Diakhao mi nga xamee ni ci ñi jëkk football ak Cameroun la bokk 1961. Bouba Diakhao waxtaan fi waxtaan wu nga xamee ni ba léegi téléspectateurs yi ñu ngi koy sabablu, dana war dana musa dellu si. Ñu jóge nag barki démb ci làmb ju réyate Sénégal di ko waxtaane. Ma ni bu ñu jógee ci làmb, damay indeeti kenn ci mag ñi koo xamee ni dafa fekk démb, mën ci waxtaan loo xam ni du jeex. Xanaa rek dañ cee jël liñ ci soxla. Te ki ma leen indil, xam ngeen Alassane Ndiaye Alou, dégg ngeen ñu koy waxtaane ci football bi. Noonu la Alou buggee woon làmb, amoon na sax arène préférée. Mais Alou bu daan dem ci làmb, daf ci daan ànd ak spécialiste, def ko consultant. Abi Dieye mii moo doon consultant Alassane Ndiaye Alou. Alou mbër yëpp la xamoon. Ni ngeen ko daan dégg ci football, noonu ngeen ko daan dégg ci làmb. Mais kaddu gi daan jib ci wetam, kaddu Abi Dieye mii la. Ñu mën jataay ak moom mu waxtaane loo xam ne ni tey jii ci làmb am na 50 at wala 60 at. Kon Abi, salaamaaleykum Dieye.
Maaleykum salaam.
Ma bàyyi la nga nuyu mbokku téléspectateurs yi ak kër gi nga xamee ni sa doom moo ko sanc.
Muy Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Jërëjëf Laye. Man kontaan naa trop.
Dieye.
Ndax fii ma ñëw tey sama kër doom la, wax nga dëgg.
Wax nga dëgg.
Nijaayam la, doom baayam la. Ndax yaayam bu ma mësaan a gis daf ma naa si jarbaate ngi nii.
Jërëjëf.
Lii mu sanc ci réew mi te réew mi rek tax mu def ko. Yàlla na njiglaayam te mu muurloo ko ak ku ko yéene.
Jërëjëf.
Ñi fi nekk nag di liggéey, yàlla leen yàlla may jàmm ak wér.
Amin Dieye, amin Dieye.
Ndax loolu rek moom matama ñaan ci réew mi. Xam nga réew mi li ñu tardal yëpp mooy jikko xol.
Wax nga dëgg.
Yàlla na yàlla raxas nag jikko xol yu ñaaw yi, andi yu rafet yi teg.
Amin Dieye.
Bu nu bokkee ndey ak baay yéenante jàmm. Li ma yéene sama bopp laay bu ma la ko yéene rek yàlla mel ni jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla na yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu di la nuyu mbooloo mi.
Jërëjëf.
Lii nga ma woo nag tey kontaan naa ci lool.
Yaa toll noonu.
Ndax boo ma nee Alassane Ndiaye tudd ko.
Waaw.
Damay sawar wax ci Alassane.
Wax nga dëgg.
Ndax nit boo xamee ne dafa def woy bàyyi woy ci réew ci àdduna. Kenn war a koy fàtte.
Nga dëgg.
Te lay njabootu Alou gërëm nañu la. Elisabeth gërëm na la, Mangoone gërëm na la, Pape Ndiaye docteur gërëm na la. Dama wax na la Alassane bu ñu ko fàttali ko rek sa rajo bee ko fàttali ko wala sa télévision bi.
Jërëjëf Dieye.
Kon nag ñoo ngi lay ñaanal yàlla fi Alou yeggoon ci reporter yàlla ngay weesu foofu wala nga am lu ni mel.
Jërëjëf.
Ci daraja yonent bi.
Jërëjëf njaboot gi. Abi Dieye ngi nii, moom moo daan consultant Alassane Ndiaye Alou. Alou mi nga xamee ni langu tàkkusaanam ci micro, muy football wala muy làmb, ci jamono télévision amul woon, waaye dafa daan mel naka télévision. Abi Dieye mii nag doon ci ànd ak moom. Ñu jógee ci làmb, ma ni buñ jógee tey ci làmb, keroog nañ ko defee ak Cheikh Faye Mbar Ngone di xaritam, parce que ci moom mii laa xamee Cheikh Faye Mbar Ngone ca rajo bee di TFM tey te nekkoon Sport FM. Ñoom ñii ñoo ko sanc, boyal ko, yéege ko ba mu boy meññ télévision bi tey. Kon duñ leen fàtte ndax li ñu liggéeyal askan wi ci kaw suuf. Moom mii li muy waxtaane si am na 50 at, 60 at. Ñu jëm nag ci làmb, jóge ci combat bu rëy barki dem. Abi, damay door ci di la su ma la nee Abi, fàttali ma combat yu nga xamee ni neex na la ci jamono, nga toog ci wetu Alou di ko reporté ak Alou, combat yu la neex.
Waaw, ndax combat bi dàq ci reportage Alou yëpp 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 mooy bi mu def arène Gabar Ndoye. Koroog Landing Jàmme moo doon bëreeg xale bu ñuy wax xale Tëngéej bi, Gamou Gueye.
Gamou Gueye.
Gamou di lébu, kii di séeréer, jóge Thiès, waa Thiès yëpp ngeen bu ko andi. Koroog ñun ñu dëkk sañ Ndakaaru gi te fekk làmb jooju suñu xel dalul. Ndax boobu Gamou mën naa bëri. Waaye Landing day mbër moo xam ne laalaake la. Waaye ba nga xamee ne ñëw nañu, Alou na cas micro bi, koroog daf mën a jëlil micro bi. Ñu jeex ma micro bi ne dans quelques instants ñu mettre leen en rapport avec Alou.
Waaw.
Ma jël micro bi ne merci Alou, merci, dans quelques instants nous vous présentons Alou.
Waaw.
Jox ko Alou nag.
Aliou jël daal di ne ma merci bi daal di commencé nag reportage, tagg nag Landing Jàmme ba nga xam ne ñun ñi supporté Gàmmu ci Tëngéej. Nga xam ne diggante Tëngéej ak Ndakaaru lañu dëkk, suñu fit dem na. Ba mu jëlee Gàmmu nag, Tëngéej gépp bokk tàcc.
Est-ce que.
Booba ku nekk yëngal na la. Waaye ko rek bëre ba matul une minute, 2 minutes matu ko. Landing dafa laal bopp xale bi rek, xale bi remplacé ko. Booba kenn mënul daan xale la Tëngéej Gàmmu Gay. Dafa ne tegg loxo bi rek, quelques fractions de seconde rek, Gàmmu remplacé ko rek, jël ko. Jël ko rek sànni ko. Daan ko jël bu gaaw.
Est-ce que.
Alsaan daan ne dans quelques secondes, Gàmmu Gay vient de terrasser Landing Jàmme.
Waaw. Est-ce que.
Mu ne ko ci matul seconde ci la Landing Jàmme daan Moussa.
Est-ce que.
Ci la Gàmmu Gay daan Landing. Muy bëre boo xam ne nag korog bëre bu gaaw a gaaw ba su benn bëre rek laa gis mu mel noonu ci gaawaay. Bëre Souley Ndoy ak Falang.
Souley Ndoye ak Falang.
Waaw.
Abu, jotaay nga boobu tàkkusaan.
Laay la arène sénégalaise la bii nekk ci Crédit Foncier.
Waaw.
Bu ñuy wax arène sénégalaise bu nen nit ñi dawale Fass ak feneen, arène sénégalaise nga jëkk ci Crédit Foncier. Crédit Foncier booba Babacar Camara, bàyyi Badou Camara mi ak Alcantara.
Badou Camara bu Gore.
Waaw, ak Alcantara borom ki yoroon école boobu daan jàngale tàppe. Booba ñooñu ñoo moom arène ba. Falang nekk fa ak Bosco ak Souley Ndoye ak mbër yëpp, foofu lañ daan daje di bëri. Nga xam ne jooju lamb benn lamb rek la. Lamb ja booba taa Bosco laalaake la. Xeex rek la man, xeex rek, ku mu bëri gaañ la.
Bosco Sow.
Wallaay, ku mu Falang it nekk mbër moo xam ne ku mu bëri rek nga ne nga génn bëri rek mu daan la. Bosco nag soxla Falang, maytu ko jàmm, fu mu ko fekk ci lamb ji dëkku ko, bu Falang sampee mu dënn ni mi taar gi téye ko, gësëm gësëmee ko ba lamb yi bëgg a toj. Babacar Camara daal di ne Bosco: nit boo koy dëkk te nangu la bëreeg yow, da nga koy bàyyi. Mu ne ko duma ko bàyyi te bëriwul ak man, baa mu génn lamb ji bàyyi ma ci lamb ji. Mu ne ko det ban lamb ji kay yaa koy génn bàyyi ko man. Mu ne ko xanaa ñu lañ koy tëj.
Waaw, lu taxoon Bosco bëgg noonu Falang?
Booba bëgg bëreeg moom rek, parce que xam na ne ni Falang di daane nit ñi dafa bëriwul a xeexkat, te Falang ku bëreeg moom ci bëri rek na wan ko bëri rek mu tëral. Boobu Falang dàq bëri ci réew mi.
Ku bëree moom ci bëre pur mu daan.
Rek da Modou Kane la jëkk daan Puut. Modou Kane ñibbi si Ndakaaru ne gis naa xale boo xam ne day man daan na ma day, bu duggee Ndakaaru dina daral Ndakaaru, ku fi mbër dina la tër. Lébu yëpp, lébu yëpp bañ. Mu dugg Ndakaaru daan fi Talla Diagne, daan fi Babacar Thiaw, daan fi Ablaye Diop, daan fi Modou, daan fi Ibrahima Ndiaye Thiaroye, daan fi ñëpp, tër ñëpp. Bosco nag maytu ko jàmm. Waaye booba tam Bosco it laalaake la. Ndax boobu Bosco man dama teel a sob. Ndax boobu maak Ahmed Mbaye si Ahmed Mbaye arbitre.
Waaw.
Ahmed Mbaye bi arbitre bi daan arbitré.
Magu Cheikh Mbaye.
Magi Mbaye, Cheikh Mbaye.
Waaw.
Booba ñun ñaar ñooy escorté Samba mi nga xam ne moo doon sëriñu Bosco. Ci at bu ñëwee toog mu toog, Samba toog ma toog, ñu Bosco yëpp bu ñëwee jël saafara, jël yóola li beeg yooyu yëngal. Booba góor gu ñuy wax Amad Lamine Faye mooy tëggal Bosco.
Amad Lamine Faye.
Waaw, góor gi Amad Lamine Faye moo daan tëggal Bosco sum kañ sum kañ wala wàcc leen seen morom yéeg ba sum kañ sum kañ, Bosco jóge di yuuxu.
Luy loolu abi? Sum kaañ sum kaañ.
Sum kañ Wàcc leen seen morom yi.
golo wàcc leen seen morom.
Xam naa ne mooy mbër yi jébbalu leen, waa mbër mi ñëw na.
Waaw.
Loolu rek la mën a tekki.
Waaw.
Bi nga xamee ne Pape Lamine Faye sanc bi woo na ko, ne ko mu ci mu xadd mi sanc bi nga bokk, dañu bëgg daal affaire folklore yi nga bàyyi ko te ñu jublu nag ci yoonu l'islam bi. Mooy leen maa ngi ci l'islam bi. Ñu ne ko daal jàkk ji comme yow yaay nodd di woote daal nga téye jàkk ji. Ñu jox ko nag jàkk ji. Mu daal di nag ah xanaa ma jox ko Latir Lam. Góor gi Latir Lam nag benn borom tànk la woon, ñu defal ko beeke. Waaye bu ma saan samp benn tànk bi ba samp beeke bi, bu tëggee da ngay fàtte Lamine Faye. Boobu moo dàq tëgg ci àdduna, mooy tëgg, moo daan tëggal Bosco. Waaye góor googu li mu daan wax Bosco.
Waaye ki tëggal Falang ci foofu Falang.
joxoñ ko. Booba Falang ki koy tëggal mooy Baye bu naa baas.
Baye bu naa baas.
Te Baye bu naa baas ak Lamine Faye bokk kër ak Latir Lam. Ku ci nekk tànn sa mbër bopp.
Ku ci nekk da nga amoon ku lay tëggal.
Maa la wax loolu.
Koo xam ne moom rek moo lay moom ngay àndal.
La maa la wax loolu. Boobu Baye boobu bu naa baas ci ndënd mi lay wax ak Falang.
Ah.
Waaw, maa la wax loolu. Léeg-léeg Falang na ko Massa Mbay Mberi Ndaw mu ne béy du raas déemu guddi.
Est-ce que.
Waaw, loolu fa te mbër day lay mbër ni Falang lay mel. Falang mosuñu ko may alal, alal mooy bon alal, parce que yooyu jamono alal lay am. Da ngay jël casque yi ñu di ci def 1000 francs, 1000 francs yi ba mu fees del, bu ñuy xëppal ko bay bu naan baas ci kanamam. Tubb ci Jox tamakatam bi koy tëggal ñuy dem.
Xanaa looloo tax Cheikh Faye ni bi mu fi jaaree.
Waaw.
Mu ni Falang dafa doon bëre rek.
Waaw.
Waaye du mbër. Du Du waaw.
Sang la. Waaw.
Mu ni dafa doon bëre rek.
Wallaay, waaye sang Ay yor woon jikkoy mbër.
waaye amul, amewul jikko mbër.
Parce que nit dafa tabe ba noppi bëgg bopp xam mooy kan.
Est-ce que Est-ce que
juddu bi lay jiital. nit boo jiitalee sa juddu, sa sidite lay ruux.
Abi, ci mbër yi nga gën a sopp, yëg naa ni ku bëggoon Caw Mbaaw nga, Caw Mbaaw.
Laay laay la, Caw da doon sama wëllëre moom Ousmane Mbeng. Man mbër lébu yëpp samay xarit lañ.
Ousmane Mbeng Mbaaw.
Ousmane Mbeng Mbaaw ak Thérèse Ndiir.
Ousmane Mbeng Mbaaw tey mooy président fédération régate.
Moo remplacé Ahmed Dieng, sama xarit ba.
Ndeysaan, ñu koy nuyu.
Heure bu ma gisee nag, lu mu gàtt gàtt dina may ngàdd daw song si ma.
Ndeysaan.
Ndax dañ daan am dem ci mbappat yi.
Ousmane Mbeng Mbaaw.
Waaw, bés boo ko invité woon wala nga invité ku dëkk Mbaaw.
Bi ma koy xam nag man.
Waaw.
Xale bu tuuti laa. Muy ñëw Ndar di ànd ak Abdou Njëmb Gueye.
Abdou Njëmb Gueye, Abdou Njëmb boobu jandeer la dëkk.
Waaw.
Caw kii dëkk Ousmane Mbeng, te boobu Ousmane Mbeng na xare naa daan. Mbër yëpp moo ci gënoon a ëpp fit. Boo ko doon dóor ren ba déwén du arrière, te fu mu la téye, bëre ba dana sotti. Waaye Caw Mbaa moo doon bërekat ba. Dama wax ne mbër yi bëre amatul. Te buñ demee ba ca kanam nag ma laaj lu tax ma wax mbëri amatul.
Ah déedéet, ay ca koo kay léegi rek.
Ndax Bëre amatul.
lu tax amatul? Ah.
Ndax bëri yu jëkk yi ñi ñu daan woy seen bëre, xamuñu woon ay yenuy baar, xamuñu woon ay haltère, xamuñu woon ay pompe welo, xaw ma ay musculature rek yooyu xamuñu ko woon.
Waaw.
Reer ba suur, lekk ba suur, dem ci boor tefes gi.
Waaw.
Entraîné te day nii yëpp noo war a toll rek di nga ne toll.
Parce que guddi lañ daan entraîné.
Ma guddeeg subaak tàkkusaan, mbëru lébu moom ak mbëru bawol bawol, tool bi ak géej gi la ñu xamoon. Tool ak géej rek moom fa lañ daan di fekk seen morom nawle. Ñu naan kee nga dëkk dikk sangam, may fekk ko ci dëkk ba bëreeg moom, dal dalti daan ko fa ab fa woy ñibbi si sagal dëkk bi. Loolu moo doon loolu, foofu lañ daan jànge bëre.
Abi, boo nee bëre amatul, kon yow da nga gis ni mbëru démb.
Waaw.
Ñoo Ah, ñoo dàq bëri ji.
dàq bëri mbër yi. Ndax li tax?
Ah.
Boot amatul. Booti nit amatul.
Ah.
Nooju nit mu dem amatul. Téq amatul. Caxabal amatul. Gis naa ci bërëb démb bi boo xam ne tuuti ñaar ñëpp ku ci mënoon padd daan sa morom.
Diggante Modou Lo.
Diggante Modou Lo ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Ku ci mënoon a bërëm padd daan sa morom. Parce que ku ci nekk indi sa morom ba mu jóg nga biite biite, boo fa ba sa tànk bi padd ko mu dem. Mbër day am padd, baa nga am roof xattar bi, baa nga am galgal, baa nga am caxabal, baa nga am teex.
Abi, mbaadul li waaj a wax ni tey jii xale yi dañu bëri si mais duñu mbër.
De, mbër amul. Ndax gis nga lii ñuy def ci làmb yi.
Ah.
Espèce théâtre rek la. Juróom-ñaari mbër ànd wala 12 mbër ñu dóor ndënd ngeen fecc dagañ def ay ndaw ràggin fecc. Loolu nit ñi yuuxu seen supporter gi, bégal seen supporter rek la. Mbër day ngemboo ci këram, doxe ci këram ba ci arène bi. Ku bëgguloon dem làmb ji ndax sopp mbër mi, di nga ñëw ba ci làmb ji dagg si biir dugg ndax mbër mi. Fukki sër ak ñaar ngay ngemb, boo ñëwee ay tamay dar la nga dugg sàllar ñu ko daal di bàkku yëngal sa yaram.
Bàkku de ci maam góor gi.
Waaw, ci maam góor gi ak la ñooñu fa la jege.
ak Njugatin la fi
Léegi boo gisee bu ñu mbër yi dem léegi làmb, da ngay laaj ndax footballeur yi lañu wala basketteur yi lañu wala loolu.
Ndax leen équipement bi.
Ay équipement yi.
Waaw.
Dootoo xam ne mbër yi.
Waaw, du ñu solu ko mbër.
Duñu mukk ay jooki nag lu ne la ñuy sol.
Waaw.
Dama wax ne loolu defarul làmb. Bu fekkee ne dañuy andi làmb, nañu delloo si làmb ci ngemb. Parce que ngemb même nga daan dimanche ngemb poudre sa bopp ta ren di seega tama yi dar la.
Ren di seega mooy poudre bi ñaan def seen
poudre bi daan boobu ab njëmb daan def fii.
Waaw, ci baat bi.
Waaw, ci baat bi nga xam ne ñu duma tama yi nga daal di bàkku ñaar jëw. Ousmane Ndiir day bëreeg.
Te nag duñ dugg oto.
Dañuy dox Ma ne ku leen sopp topp leen.
kër ga ñu ngémboo. Fa la ñoo doxee ba ca arène.
Bu topp leen ba ci buntu arène ba, bu ñu duggee ñoo leen soppoon te naruñu woon ak dugg ci làmb ji, dañuy dagg billet ñu dugg.
Est-ce que
xoolee man Ndiir bu Yoff mii dañ ko booleeg Modou Bousso si Thiès. Boobu Modou Bousso defe naa ne war nga koo dégg, laalaake la, kenn du ko laal.
Waaw.
Ku mu dóor benn yoon dootoo dellu si.
Modou Bousso.
Modou Bousso.
Fu mu dëkk?
Thiès.
Thiès.
Ndiir dëkk Yoff. Ñu duggee fii tal rapide di dem yendu ji Thiès. Ñu toog ba 3h30, 4 heures moins quart, ñu ngemb tamay dar Ndiir.
Man ndiiri njàlloog man di ko baa boole biraan samba ak mbaar ndiir ba jàmm ngay dox.
Est-ce que
Mu dugg ci làmb ji, géwél ba dellu ci da tama ji rang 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 ba mu nekk, mu ne ko man ndiiri njàlloog man di ko faa boole biraan samba ak mbaar ndiir ba jàmm ngay dox. Mu ne man ndiir du ma dox jàmm mbër Modou Bousso lay sàggib sagam fii ci Thiès.
Ndeysaan.
Xam nga loolu dara daaxu ko.
Poète la ñu woon.
Bilaay poète.
Senghor nee na poète la ñu woon.
Xoolal loolu moo doon neexal.
Senghor nee na bàkk poésie chanté la woon.
Mais amatu fi.
Waaw.
Man mbëree bàkku léegi. Rung rung rung. nga Tàllal sa loxo bi ceex say loxo.
Dañoo bëri si rek. Dañuy bëri si.
Say supporter yuuxu.
Mais Abi, yëg naa keroog dama ree ba sonn bañ ma ko waxee. Ñu ne ma gis nga Abi Dieye mii sa xarit.
Waaw.
Di waxtaan si ci rajo bi. Mus na tas làmb. De combat wu kan la ñu wax?
Déedéet, xam nga. Booba temps làmb commune la rek. Ndax booba tey ñoo ñuy wax ay promoteur tey yi ak yu dem bi duñu benn.
Waaw.
Dañu tëgg tëgg làmb Falang ak Bosco mënuñu ko am.
Waaw, Falang ak Bosco lañ ñuy yaa ko tas.
Mosul am, ñu tëgg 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 mosul am. Ba Yàlla def benn bés ñu xama boole leen ci làmb ñu ñëw ne leen na ngeen ñëw ci làmb ji rek présenté si rek bëri du combat yi du am. Bés ko ñëw ñu duma ndënd yi bàkk ko moom it, xam nga dafa rakkaaj boobu ne na si jot ci waa ji.
Est-ce que
Ñu ne Falang bu ne bés ko mi kat commune ba génn na ci. Falang na man du ma bëri. Yàlla bi dara teewul man ma jóg, xam nga boobu Falang waa yaaram la.
Combat ba fan la? Arène sénégalaise.
Parc de sport.
Parc des sports.
Xam nga Falang yaaram Waaw, xam nga Falang yaaram la.
Fii BHS nekk tey.
Sang la. Loolu mu doon wax naa kii warul doon mbër. War naa kilifa la.